Yéeg na. Oustaz Aba, jël ko.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, GKLD, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi ziar ñëpp quoi. Man moom, bon, juróom ñeenti rakk laay julli et tout normal. Par contre, dafa am benn question boo xam ne dama ko bëggoon a poser quoi, parce que man dama nekk koo xam ne damay suivre li lépp daal. N'empêche, voilà, li nga xam ne nii moom laa yàgg a def, moom laay maanaam julli normal quoi, yooyu laay fay tout. Mais dafa am benn question boo xam ne dama ko bëggoon laaj, yàgg a laaj quoi. Sànq sax bindoon naa ko, mais xam naa mooy loolu quoi. Mooy ne dama déggoon ñu ne julli ñaari rakka yi avant yenent bi di dem Médine, je pense, ñu ne ñaari rakk lañ ñoon julli. C'est par la suite si lañ.
Daa mel Cheikh, xaaral même 2 secondes, daa mel Cheikh Baye Niass, gis naa ko mu nekk suuf fan yii, daa mel dama koy gis keroog dégg naa Mbacke sax du ko remercier, yónnee ma tamit nañ benn extrême. Daa mel ni fan yi dafa xaw a jege côté Mbacke Sakho. Su ko mënoon nañoo leeral, su fekkee am occasion, ce serait un plaisir. Cheikh Baye Niass, su fekkee mu mënoo bu leen di, c'est que modérateur yi nag, su ma wàccee kenn kay, c'est que j'ai fait exprès. Cheikh Baye Niass, bu fekkente ne nii mën nga am honneur, dañu am honneur yéegal, bu fekkente ni am nga disponibilité, yónnee naa ko invitation, parce que fan yi dégg naa muy xaw a mel ni kuy jigee pas-pasu Mbacke Sakho, mu donc bëgg ma ko sosal. Su fekkente ne am nga benn temps boo mën a yéeg pour la laayal ñu, su fekkee si ça ne te dérange pas du tout, ce serait un honneur. Bismillah, GKLD, bismillah.
Voilà, parce que xam nga maanaam nit ñi dañuy déglu, te à chaque fois bu ñuy déglu, comme ni nga wax, ñi nga xam ne seen jàng soriwul, ñoom li ñuy dégg ak interprétation, te am na ñoo xam ne Yàlla daf leen may wax ni ñuy interpréter ak ni ñuy waxee. Koo xam ne sa jàng soriwul, da ngay neex a këf quoi. Donc moo tax question yu bari parfois muy bëgg di ko laajlu, parce que dama déggoon ñu ne par exemple avant yéen ci dem Médine, ñaari rakk lañ daan julli julli yëpp. Bi mu demee Médine ba pare, après si la ñuy changer affaire yi. Ñi nga xam ne nag ñooy ñi nga xam ne dañuy tukki, ñi nga xam ne dañuy génn Médine, ñooy ñu permettre leen ñuy julli ñaari rakk quoi, comme à l'origine. Ah, boobu mooy première question bi. Beneen bi aussi mooy, par exemple, man xadis moom, waaw, lu ma gëm la quoi. Par contre dama dégg ñu ne maanaam xadis yi ci Bukhari, te Bukhari, je pense 200 ans après le prophète la quoi. Donc ci la xadis yi kii daal, ci la ko dajale. Donc ma bëggoon laaj tamit avant par exemple muy dajale xadis yi ak yenn avant yenn xadis yi di feeñ, naka la ñi fi nekkoon ci comme jullit daan jullee te daaw ñu tënku ci xadis daal. Voilà. Beneen question bi mooy, par exemple, damay dugg ci Mbacke Sakho.
Mais est-ce que doo bàyyi Oustaz ñëw ci yi nga laaj ba noppi? Parce que
Ah d'accord, waaw, bismillah, bismillah, maa ngi jégalu.
Voilà.
Ah, daa ma ne non, bu fekkee xaar xaar avant moo ñëw, Cheikh Baye Niass, bu fekkoon disponible la, man yaakaar naa dina yéeg, kon jarul ñuy insister, parce que gis naa fan yi extrême, te gis naa aussi Mbacke Sakho du ko remercier. Donc moo tax bu fekkoon ne xam naa du ñàkk peut-être fi mu nekk dafa xat. Donc Cheikh Baye Niass, si y a l'occasion, si l'occasion se présente, su fekkee am nga temps yéeg, doon na nekk comme ça, doon ça aurait été un plaisir nga yéeg comme ça nga mën a leeral ban relation nga am ak Cheikh Mbacke Sakho quoi, parce que damay gis dafa am yu bëri bëri yoo xam te da ngeen ko nduróo, te man bëgguma la sosal, bëgguñu la sosal. Donc su fekkee ni l'occasion se présente, bu fekk nekkul tey jii, un autre jour, si l'occasion se présente, ce sera un plaisir ñu jot la. Bismillah Oustaz Ba, mën nga ñëw.
Voilà.
Waaw, salaamaaleykum. Am naa benn laaj bu laaj foofu rek ba wax oustaz mu tontu. Léegi ñi wax ne xaw ma alxuraan dañ doon julli ñaar rakka avant, après ñu julli ñeent rakka, ñooñu ku gëmul alxuraan doo gëm wax jooju. Wax jooju fu mu jógee? Kon wax jooju, képp ku gëm alxuraan doo gëm wax jooju. Boo gëmee rek yaa ngi tappale. Foo jëlee wax jooju? Bu dee si xadis bi nga ko jëlee, ban xadis yooyu fan la jaar ba nga gëm ko? Loolu bëggoon naa oustaz waa mu di gën ci.
Waaw, xam nga ñoom maam ñoom ñu posé question bi déjà, ñoom ñoo daaneel seen bopp. Léegi ñoom bu fekkee seen ñaari raaka ci xadis lañ koy lekk, ñoom gëm nañu xadis. Kon déjà te ñoom gëmuñu xadis. Kon ñi nga xam ni gëmuñu xadis, seen lay ci alxuraan la war a jóge. Est-ce que alxuraan jàngale ñaari raaka? Jàngale wu ko. Mais xadis bi la wax ni julli ba muy commencé ñaari raaka la woon ca Makka, bi ñu gàddayee ñu yokkaat si yeneen ñaar, même xadis la. Pourquoi ñu dagg benn xaaj bi? Kon xadis moo ñu leeral loolu. Kon da ngay gëm xadis bi yëpp, waaye doo gëm xaaju xadis bi wedd benn xaaj bi. Kon xadis moo ne julli ba muy commencé ñaari rakk la woon, après Yàlla digal yonent bi mu yokk ci yeneen ñaar muy ñeent, mu bàyyi yenn ñaari pour kuy tukki. Kon xadis moo ñu wax loolu. Que même xadis bi ñu wax di xadis bi daa wax lii bee wax lee, même xadis bi wax loolu moo yeggali loolu.
Kon benn xadis la. Kon nit ki du bëgg a gëm xadis bi dagg ci lu ko neex. Te ñoom ñi nga xam ne ñoo gëm alxuraan kese, ñoom xadis seen layukaay, ñoom seen layukaay mooy alxuraan. Kon nu ñu génnee ay alxuraan bu leen jàngal loolu? Bu ñu gëmee xadis rek, kon dañuy mën a gëm xadis bi yëpp, waaye du ñu gëm xaaju xadis bi. Comme gëm ni kon julli kon ñeent la ko yonent bi bàyyee, ndax même xadis bi wax loolu moo wax loolu. Waaye doo ñu jël xadis bi dagg ko ci digg bi ne xaaj bi moo wér, benn xaaj bi wérul. Kon xaaj bi wér, ana firndeel ni moo ci alxuraanu karim? Mënoo ko génne, te alxuraan waxul benn julli ñaar ak ñett ak ñeent. Kon xadis moo ñu leeral nombre julli, te xadis boobu moo wax ni nii la demee woon, demeewaat nii. Loolu dafa am ci alxuraanul karim noonu. Alxuraanul karim, Yàlla day wax sax ni maa nansax min ayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha aw misliha. Te Yàlla wàcce aay ba mu neex ko, mu remplacé ko beneen aaya. Lu bari na ba ko ci guddi weeru koor, daaw seeg soxna mu dem yaa Yàlla fal aana baasiruhunna, léegi mën ngeen seeg ñoom. Kon loolu am pagaay ci alxuraanu karim mooy loolu. Kon loolu même xadis la, du ñaari xadis. Benn xadis bi moo ni julli ba muy démarré ñaar la woon, après Yàlla yokk ci yeneen ñaar muy ñeent. Kon xadis moo ko wax, ci benn xadis la. Kon nag boo gëmee xadis boobu wér na, kon da ngay gëm ni ñeent la ko yonent bi bàyyee. Boo gëmee xadis wérul, kon indi ay waxoon fa la Yàlla wax julli ñaari raak existé wul. Muy benn point. Beneen bi mooy bu ñu bëggee réeral ñu naan la xadis ci Buxaari la commencé, lu wérul. Buxaari dafa judd fekk fi ay borom xam-xam, mu dem laxasu jàng comme ni ñuy jàngee. Kon lii dañ koy naxee ñi nga xam ni jànguñu. Imam Malik jiitoo na Buxaari 100 ans, 100 at. Abu Hanifa jiitoo na Buxaari plus de 114 ans, te seen téere yaa ngi fii. Moo tax imam Malik ak yéen téere yooyu, Abu Hanifa seen téere yaa ngi fi. Kon ay téere ngi fi yoo xam ne jiit nañ Buxaari, te diggante Abu Hanifa ak bi yonent Yàlla Muhammad di génnaat de 70 ans la, 70 ans la bi muy gane àdduna ak bi yonent bi gane àdduna. Ndax boo xoolee hijri ak Abu Hanifa 80 ans la, mooy bi ñu gàddayee, te après hijri yonent bi dund na 10 ans. Kon diggante Abu Hanifa ak yonent mat 70 ans la. Mooy Abu Hanifa ki ko jàngal saxaaba ko jàngal. Kon nag Abu Hanifa ba ci imam Malik bi nga xam ne diggante ba yonent bi 80 ans la, yonent bi génnaat ak muy julli 80 ans la. Imam Malik ka ko jàngal saxaaba ko jàngal. Kon ki jàngal imam Malik daan kat saxaaba yonent bi, yonent bi jàngal moo ma jàngal lii, kooku moo jàngal imam Malik. Kon Buxaari judd na fekk ay ñu bind ay téere depuis ay 100 ans, la ëpp 100 at. Kon Buxaari du moo njëkk bind hadis. Buxaari dafa dem laxasu jàngi. Imam Malik moomu jàngal na imam Safi, imam Safi jàngal na imam Ahmad ibnu Hanbal, imam Ahmad ibnu Hanbal jàngal na imamul Buxaari. Kon Buxaari dafa laxasaay dem jàngi, dajale hadis yi, moom tànn hadis yi nga xam ni moom jël na ci yoon bu muy jaarale hadis yi yu wér la, mu bind ko ci téeréem. Mais hadis yi Buxaari yi jàngale, boo demee ci yeneen kutub ahadis, da nga koy fekk foofu la, da koy fekk foofu la. Kon du Buxaari moo njëkk bind hadis. Nekkul Buxaari daa jékki-jékki 200 ans mu bind hadis, déedéet. Buxaari dafay fekk ay hadis ñu koy jokkalante di ko jàng, ay borom xam bind ko depuis jamono yonent bi. Saxaaba yi daan nañ bind, daan nañ bind. Imam Malik ba mu ñëwee fekk na fi ay mbind yoo xam ne saxaaba ko bind. Bokk na ci Abdullahi ibn Amr ibn al As, bind na benn saxiifa boo xam ne nga tudd as-Sadiqa, as-Sadiqatu. Saxiifa boobu ndax ñoom li ñu ko doon bindee mooy dañuy ñëw rek toog yonent bi, yonent bi wax ñu bind. Dañuy dajale xadis yi rek, mais defuñ ko ay buntu bi muy wax ci njàpp bi muy nangam, dañuy dajale. Mais ñoom imam Malik ñëwee ne commencé def ay étape par étape, comme téere yi mooy programme bi neex a jàngale. Moo tax téere yooyu saxaaba yi bindoon ay fo yooyu dafa dugg ci biir téere yooyu, nit ñi mu ñu jàng léegi mi ngi ci téere yi imam Malik bind ay ñoom saafe yooyu. Kon loolu mooy lu wér. Kon du imam Buxaari moo njëkk a bind hadis, déedéet. Fii la fekk ay borom xam-xam yoo xam ne ñoo bind hadis, mu laxasaay comme ay moroom dem jàngi. Dafa jàng ci yi borom xam-xam yi bind, bàyyi ko fi, mu fekk fi jàng. Loolu la jàng, segg ci la muy segg, lam bëgg, bind ci téereem boobu muy Sahihul Buxaari. Kon dèjà ña ko jàngal si la ba yegg ci imam Malik. Imam Malik ña ko jàngal saxaaba leen jàngal. Waaw, saxaaba leen jàngal. Kon loolu mooy lu wér. Kon ku wax ni Buxaari moo njëkk a bind hadis, kooku mooy dafa bëgg a réeral ki nga xam ne jàngul. Loolu da du wax ju wér, incha Allah.
Waaw, Xam naa benn laaj bi non voilà oustaz Aba di ko di
Macha Allah.
Macha Allah, macha Allah, am na solo.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu faatoo léegi ndax mat na 100 ans? Loolu bu nga xam ci alxuraan, yonent bi mu faatoo léegi ndax mat na 100 ans ci alxuraan? Ndax dinaa ko xam bi mu faatoo léegi ndax am na 100 ans? Loolu laa bëggoon naa ñu dimbali ma ci waay ci alxuraan, bu yonent bi faatoo léegi ndax am na 100 ans wala 200 ans wala ñaata am lu am bu faatoo? Waaw, loolu daal bëggoon naa ñu dimbali ci tamit.
Xam nga li gën a doy waar mooy ñoom dañ nangu ne bu ñu leen waxee ci histoire ne Bukhari 200 ans après yonent bi la, dañuy nangu ne loolu moom lu wér la, am na. Waaye kooku waxee loolu, bu lay waxee yonent bi nangam la, duñ ko jël.
Mais loolu man oustaz, yow heureusement ba nga ko waxee, parce que man loolu dafay tàngal sama bopp bi quoi. Am naa fi ay comprimé rek, mais du ma naan dara, ma lànk comprimé moom du ma ko naan. Mais loolu daf ma jaaxal. Yow suñ la indilee loo xamante ne nii ci histoire la, lu mel ni li nga bëgg a dajjee Buxaari, da nga naan loolu wér na. Waaye suñ la indilee loo xamante ni ci histoire, loo xam ne dafa dëppoo ak njàngale yonent.